Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Khadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñooy yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Khadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci fan yi. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu presse bi tey di leen réglementé, dañoo génne benn bataaxel di ñaawlu ay kàddu yoo xamante ni dafa jib fan yi ci télévision yi ak rajo yi, rawatina lu mel ni i télé, kàddu yu ñaaw, yu taq, yu xesaw, yu ñàkk maandu, yu ñàkk xam-xam, yu ñàkk niwoo bàyyi koo fa, ak yeneen kàddu yoo xamante tamit ñu ngi koy ñaawlu, yoo xamante ni dañoo wax ne dafa jóge ci RFM moom tamit, mu doon kàddu yoo xamante ni c'est la même chose. Ndax li tax kàddu yépp ñaaw ba noppi taq xesaw du kàddu yi xam-xam, mooy kàddu yi day yàq, du kàddu yi defar. Loola nag fu nekk lan ko doon séentoo ba mu des ci média yi, rawatina ñoo xamante ne ay journaliste lan, te ñoom seeni mbir yépp ku leen di critiquer ñu taxaw mel ni danga laal constitution suñ boroom wala danga laal lu Yàlla farataloon, nit da ca jalgati dara ñu dal ci sa kaw. Boo laalee ci seeni kaw noonu la ñuy def, te ñoom bis bu nekk ci nit ñi lañuy dund, di xool seeni sikk ak di wax. Ba bu yàggul di ngeen bi président Macky Sall génnee di wax ne journal yi ak ñi nga xam ne dañuy liir li nga xam ne moo di kii bi nu mu tuddati, moo di revue de presse, nga xam ne ñoom ay comédien lan, daanaka amuñu benn, kenn mën leen a jàppe lu dul théâtre kat, ndax revue de presse boo xamante ni comme comédien ba noppi da ngay liir sax lu bokkut ci lanu bind ci journal ba, wax ca journal yi, ñoom ñëpp ñoo génn doo dal seen kaw. Loolu jàpp naa ne ki ci gën a fés moom tan xam ko mooy Babacar Fall. Babacar Fall. Kon tey bu fekkee ne yëf yi dafa dal ci seen kawit, njuumte da leen a dal, kon nu leen nit ñi critiquer nanu ko nangu rek, xam ne nit ñi kiy wax mooy juum. Comme bu fekkee ku juum nag, ñoom nag duñu ay malaaka, duñu dara, danoo jàng ni nit ñi jàng, ñu jànge foofa, ñeneen ñi jàng fa, am ñu leen gën a xóot am njàng sax nekk, te ñoom nekkuñu ci rajo yi, nekkuñu ci télévision yi. Am ñoo xamante ni njàngam français mi ñuy wax sax xamuñu ci dara, waaye wax ju jub ak wax ju yanu maana Yàlla da leen cee defal ikma. Ikma nag koy wax te amoo ko, xamal ne njuumtal wax dana la kii.
Ndax ikma mooy seet mbir na mu gën a rafete te gën ne gàtte te gën ne sell te nit ñi gën koo xam, nga waxe ko noonu te mu fekk mu lal lépp lalu ci dëgg. Waaw. Danoo wax ne i rajo dafa am ku fa nekk di critiquer. Loolu nag li koy faral di dalal nit ki nag mooy yenn saa yi iñaane nit dina tax ngay juum ci wax. Waaye bu fekkee xol bi dafa sell lool nga nar a génne dëgg rek, am na yoo xamante ni sax du la dal. Waaye bu fekkee nag iñaan ak bëgg a corriger nit, bëgg a sikkal nit, bëgg a xajamal nit, surtout rawatina victoire am yi gars yi am, ñoom Jomaay am ko, Ousmane Sonko, bu fekkee loolu rek nga bëgg a taqal ba noo ko xajamale nga xajal ko. Ak nit yi tamit dana jéem di défendre nit ba far moom it mu surux ca biir, ndax bëgg a iñaan moom it di tontu ay nit ñoo xamante ni seen yoon nekkul ci mbir ma, ba far moom it mu surux. Boo xoolee waa ji dafa wax ne dañoo fal ki nga xam ne mooy ministre intérieur, ki ñu ko def day chrétien la. Mu ne luy loolu nu ko nit nu ko gouvernement bi mën a defee ñoom kii koo xamante ni ëllëg si biir nan lay mën a toogee ak ñoo xamante ni màggal gu xew Tuuba wala gàmm gu xew Njaasaan wala Tiwaawan nan lay tooge noonu. Et puis réew mi sax, réew mi di 95% di jullit ñuy jël loolu di ko fal. Ca biir jataay ba sax ñoo xamante ni seen xam-xam guddul sax tontu nañ ko ne ko waaye yow Senghor mi nga xam ne moo jiite woon fii jullit yi, te Senghor du woon ab jullit te jiite woon Sénégal, xanaa kooku nan nga koy def? Xanaa loolu sax tontu lu simple lu gàtt la. Beneen bi ci desaat nag bi ci gën a gëlaandiir mooy waa E-Media ñoom yëg nañ ne njuum te am na ci seeni plateau, def nañ ko, ñoom it génn nañ jéglu. Loolu it lu gëlaandiir la, loolu sax mooy li gën a gëlaandiir. Ndax waa ji li mu doon wax rek ci xel da ngay wax ne xel moom nii la la war a jox, ndax ñii ñoo gën a maturité wala ñii ñooy nangam, mais xel du lépp xel nga koy analyser. Moo tax borom xam-xam ba wax ne inna diine naa mabniyun ala naql ala munasabatil aqli. Léegi bala ngaa critiquer da ngay dellu ci texte yi ba xam texte yi lii dañ koo walaabal wala déet. Beneen bi ci desaat, gis naa Maïmouna Ndour Faye mel ni dafa nekk avocat Moussa Fall mi nekkoon nga xam ne moo jiite gendarmerie, mu nekk di ko défendre gu jégg dayo. Moussa Fall dafa nekk kii nekku fi comme Macky Sall, dafay nekk ngir défendre li nga xam ne mooy le peuple pour état pour nangam, ku jub la, ku baax la, nit ñi dañoo xamul nangam. Loolu jàpp naa ne du rôlam. Journaliste nekkul ngir dina xamal lan la gendarmerie di doxal ak lan la état di doxal. Man foofu damaa wax ne li may néew néew xam-xam ñoom dañ cee war a maandu, dañ cee war a maandu, muy journaliste yi yépp. Pape Ndiaye xam ngeen ne génnoon na fi di tàgg naa Moussa Fall am na lu ko nit di waxal waaye dañ ko xamut, waaye buñ ko xamoon nangam nangam. Ñoom ñii ñëpp tey jii boo demoon tàllal sa micro ki gënoon a jege Moussa Fall wala ki ca topp di ko laaj gendarme wala di ko laaj ci Moussa Fall du ci wax. Wala nga tase benn gendarme wala benn alkaati ne ko Moussa Fall loo ci xam du ci wax, ndax ñemewu ko, ndax loolu ci secret lay dox. Kon la muy def ci lu baax ak di ko def ci lu bon, loolu amuñu ci kuy rendre compte benn journaliste war a toog di ko défendre, di ko défendre. Dëgg la li muy def luñ ko war a sant la, waaye lu war a goram lay def, moo jëloon risque bi, jël engagement yi di ko def. Kon défendre peuple bi ak taxawu askan wi ak yore seen sécurité, loolu ku koy def ku nekk xam na ne lu rëy, ku responsabilité bu rëy la. Mais amaana di ko tagg ak di ko xarab ak di ko xas, loolu nekkul rôle journaliste. Journaliste kii gis ngeen Pape Alé Niang bi mu fi ñëwee di génne seeni secret, dañ koo jël jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi. Te it tamit c'est la vérité, loolu dëgg la. Secret boo xamante ni ñoom ci la ñuy liggéey di ay kii, nga jël seeni papier wala seeni kii di ko génne di ko publier, loolu du yoon. Loolu moom ku ci mën a ànd xam ne àndoo ci yoon, àndoo ci. Comme ñoom seen lépp ci secret lay dox, ci kii lay dox. Bu ñu demee ba ñoom li secret yi ñuy nëbb ak li ñuy doxal ci seen suuf di ko liggéeyee, buñ ko ni journaliste yi xamee ba di ko publier, di ñu xamal ne ni kii daa baax, kii dafa bon, kii dafa nangam, loolu seen yoon nekku ci. Nan nu bàyyi ñooñu seen responsabilité leen jël, li ñuy jël xam nañ ko. Koo xam ne li ngay jël sa bakkan xaj na ci, yow yaa engagé ne danga nit ñi nan tëdd nelaw, man ma dem di leen sécurité. Nan toog bu réew mi ku fi nar a dikk nar a indi problème, ñoom nan nelaw, ñun suñu bakkan lan ci teg. Ba gis ngeen ñi ci bari, gis ngeen barki démb défilé bi, gis ngeen ñenn ñoo xam seeni loxo lakk na, ñii seeni tànk, ñii seeni loxo nangam, te ñoo jël engagement boobu ci bu sérieux boo xamante ni ñoo ko jël, xam nañ ko. Kon bu kenn di leen tagg ak di leen xas ak di leen kii, nanu maando ci ñoom. Ñi leen di fal ak di leen fal, ñooñu ñoo mën a xam ñi ngi liggéey wala liggéeyunu, ñoo mën a xam ñi ngi liggéey wala liggéeyunu. Mënuñu ñoom waxtu wu nekk du nekk ci télévision yi ak rajo yi naa lii leen def ak nangam ak nangam.
Kon nan journaliste yi bu ñu bëggee liggéey bu sérieux ak bu set, nan maandu ci ñoom. Ni nga xamee ne ñoom kenn nekkul di gëstu ci ñoom, ku nekkoon di wax ci ñoom nangam, dañuy daal di dikk dikk ni mer. Suñu liggéey la doonu jàngal suñu liggéey. Kon ñoom kenn du leen jàngal seen liggéey, kenn du leen nekk di leen tagg wala di leen xas. Nan toog ñu ànd ak ñoom, dooleel leen ci lu leen mën a dooleel. Beneen bi ci des, Pape Alé Niang. Pape Alé dafa wax wax joo xam jàpp naa ne man waxi Babacar Fall ak ñoom ñi dégguma ko. Ñi ko dégg nag, ñi ci ëpp wax de Yàlla ak Makumba bee taxul ñoom ñu gën koo rafetlu, ndax dañoo wax ne ñoom Pape Alé la ñuy tontu. Pape Alé dafa wax ne Sonko ñoom nanu liggéey, Jomaay nanu liggéey, nanu respecté kilifa diine yi, xalifa seen roy mais falu nu leen, xalifa seen roy yi falu nu leen, waaye nag nañ leen jox seen àq. Ñoom ñi nag ñu ne dañ doon wax ñoom ne di wane ne Jomaay génn na ñaari yoon def fi ay discours ak yooyu te tuddul kilifa diine yi, nuyuwu leen. Yooyu ñuy jobalise ak di wane ne ñi nangam, yooyu jaru ko, ndax boo xoolee rajo yi ak télévision yi liggéeyee, lan la fa diine am? Diine amu fa benn journée bu mat sax. Fi ñu toll, rajo boo dem wala télé boo dem, diine ji am. Ba ci koor gi gën a yaatu, nga xam ne diine yi ustaas yi dañ ci doon den mu doon seen feet, léegi ñoo ñëpp a ko bokk. Gis ngeen ne diine ju baax sax amu fi. Gis ngeen ne émission yi ci nit ñi gën a seetaan, ki koy animé xamul dara ci diine, day toog di ko animé, nit ñi di kii, te loola lépp ci am folo jëmaat. Diine ñaata fan la am? Vendredi ba vendredi, vendredi bi sax daanaka du ko mat, une heure de temps dafay am wala 45 minutes, ñu ne émission am jeex na. Politique, sport, nangam yu bari ñoo ngi débat yu politique yu dul jeex. Kon ñoom bu ñu xamoon ci wàccuwaayu kilifa diine yi, dañuy xaaj seen programme ne di kilifa diine yi jël leen lii, wala ñoom ñu dem ci kilifa diine yi ne ñu tànnal leen ñu ñi gën a mën a jàllale diine ak xam ko tey wax ci diine, ñu jël leen. Mais dañuy seet ku mel ni man ak keneen ak keneen, jël ko teg ko fi, nu ko neex lay waxee, nu ko neex lay def, duñ ko contrôler sax. Beneen bi ci des, Pape Alé li mu wax it loolu lu kii la, ndax Pape Alé li mu wax ne xalifa généraux yi falunu kii, loolu jàpp naa ne kenn mënu koo weddi, waaye xalifa diine yi duñ fal nguuru, Yàlla moo ko yor. Jàpp naa fii duñu fàtte bi Sëñ Abdou Lahad di def déclaration di wax ne nan wooteel Abdou Diouf. La mu wax lu leer la, ku ko déglu dafa wax ne man de li tax ma lay wax nan la wooteel, gis naa ne Touba def nga fi nangam, te lépp loo fi def doo ko inauguré sax. Mësuma laa laaj loo xam sama intérêt bopp la, lu ma la laaj sama intérêt bopp bu ko def, waaye lépp lu société bi am ak loo xamante ni nit ñi dañ koo soxla nga koy def, loolu boo nu ko defalee, rawatina nga def ko fii ci Touba, dañ la ci ameel ak cant. Su fekkoon ay carte mooy falde, damay wax ne nan la fal te duñ la folli, waaye nag carte falut. Yàlla mi nga xam ne moo yor nguur, allahu malikal mulki tuutil mulki man tasaaw, Yàlla moomu moo yor nguur. Kon ñun li nga xam ne sunu waru gar la mooy sunu kii, sunu carte yi lanu am, kon nan la ko woteel? Kon carte yi lañ ko woteel, mais nguur moom Yàlla moo koy fal, du xalifa généraux yi ñooy fal nguur. Bu fekkoon fal nguur jamono yi kon sëñ laa danaa kon fal naa la, waaye waxul loolu, dafa wax ne ñun duñu fal nguur, nguur Yàlla moo koy fal. Kon xalifa généraux yi fal ak yooyu yëpp kii, ñoom ñi nag war na noo gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax seen terrain bi mi ngi widdi de. Dem nan ba léegi ñoom ñii ñu teg fii ñoom ñëpp tey bu ñu leen tegoon ne dañuy def live, dañuy def kii, Cheikh Bara Ndiaye toog fële di wax di donga daara, boo moytu Cheikh Bara la ñuy gën a déglu ci ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Bu nu mënee dem nag ba ñooñu, boo xoolee ku mel ni Souleymane Niang ci suuru élection yi joxe résultat yi, mu bëgg a wax ala mikk ne deuxième tour mën na am ndax Amadou Ba nangam ak résultat yi ni mu doon wadde, loolu da ngay xam ne nag doonatul xam-xam, mais beneen kii la, beneen loolu moom nature la, moom nit koo xamante ni li nga bëgg ak li nga bëggut ak li sa jikko moom ngay wane ci biir plateau bi, mais wane woo xam-xam ci plateau bi. Nit ñi nag leen soxla fi ñu toll mooy kuy leen di wax dëgg, li xew ñu leen di wax dëgg. Sonko mi li mu doon def ba nit ñi topp ko nii, pourtant discours yi lu ci bari neexul, néewut su ngeen kiyee dinaa leen defal nangam, dinaa def nii nangam nangam, digut nit ñi daanaka loo xamante dañ leen doon wan rek ne réew mi mën na soppeeku, réew mi mën na soppeeku. Waaye nag yii daal wax dëgg Yàlla dimbali leen nu ci xeexi média yi ak di indi ay média ay coow yoo xamante ni du ngeen xam yéen bu daay gi tàkkee sax du ngeen ko mën lu dul ñi ngi jéggulu ak ñi ngi def nangam. Dimbali leen nit ñi, ngeen dem soutenir nit ñi. Lii ngeen di def nit ñi, li ngeen wax, li ngeen leen ci li ngeen bàyyi ci wax ji leen gën a xam li lalu ci wax ji. Bëgg a nekk comme soppaliku ay Abdou Latif Coulibaly, bëgg a dem soppaliku Cheikh Yérim Seck, bëgg a soppaliku Madiambal Diagne, bëgg a soppaliku ñeneen, bëgg a soppaliku nu mu tuddati Sil Souleymane Diop, bëgg a soppaliku nu mu tuddati kii jiite woon Soleil, Yaa xam mbaye xeet yeeg yooyu sëñ bi nit ñi dépassé nañ ko. Nit ñi lu leen di wax nañ leen njëkk lii njëkkat yi ci ñoom, sa kàddu na nga ko yar, sa kàddu na nga ko defar, na nga informé, na nga éduqué, na nga def nangam, na nga wax loo xamante ni sustu loo xam ne boo ko waxee sax dafay kii. Xool leen tey yéen ñi, jël leen exemple ci ku mel ne Laay Jaw. Laay Jaw du kenn moo ko ci ëpp xam-xam, pourtant Laay bu xoolee ne lii luy indi sax naqaru Sénégal la, du ko wax, du ko wax. Bu ko nit waxee sax day tiit, te pourtant xam na ne lii mooy réalité yi, mais réalité yi nag ndax boo ko waxee benn conséquence dina ci fekk. Koo xamante ni waxuma la luy gaañ, waaye meru nit ñi sax bëggut di ko dab. Laay Jaw yéen ñëpp xam da nga daan wax ba noppi mu ne non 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 sa nangam kii nag xanaa fàttaliku, xanaa nangam, wax la wax ju sérieux joo xam ne da ngay mujj sax nga fàtte ne am nga benn kii. Ah, nga bëgg a dal ci arbitre bi mu ne la non non arbitre bi loolu li ko, nga bëgg a dal ci entraîneur bi mu ne la déedéet, nga bëgg a dal ci joueur bi tey gisul dara mu ne la non joueur bi li ko def lii nangam nangam, fexe ba yëf yi kii. Mais loolu la ñuy xaar ci yéen. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.